Takk na ko.
Takk na ko, dina ko daan.
Ma ngay dem ak moom, bañ Na.
Rëcc na. Ndeysaan. Ay ca combat yi ba léegi rek. Babou Soudiane seet naa ko, ma nga ca biir. Waaw, mooy daan noonu.
Yow baa ngi gën a yaraax.
Waaw, Babou Soudiane. Eh, Babou Soudiane a ngi noonu. Moom tam xam naa ne day bokk ci favori yi. Moom Babou Soudiane. Ndeysaan, ma ngay yëngal di jaay. Waaw, mbër dafa war di yëngal di neexal. Batista 2 daa mel ni jàll na. Batista 2 jàll na. Waaw, Boy Faye da nga seetaan ba Batista 2 jàll. Parce que père, lamb bu tolee fii, yéen ñaar ñëpp ngeen am Mais da nga jël initiative.
Da ngay jël initiative. Da ngay jël initiative.
Jéem a song, jéem a jël tànk, jéem a def dara. Loolee tax tey arbitre mën a jox sa adversaire défaite, jox ko avertissement.
Boy Faye.
Waaw.
Dootul gan ci làmb.
Mbër bu mag la. Moom Moo ëpp booy bi expérience.
Mbër bu mag la. Waaw.
Tey expérience am boobu noonu tey daf ko war a wane ci lamb.
War a utiliser.
Voilà.
Loolu la daal.
Waaye Batista 2 daan na ko.
Waaw.
Di nuyu ñu ñuy suivre, père.
Waaw, am na solo.
Waa surtout waa diaspora bi nga xam ne tey Lutte TV la ñuy wétalikoo.
Diaspora bi nag. La ñuy wétalikoo.
Bëgg lamb.
Ñëpp ndeysaan.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Sama frère Ndiaga Diagne. Ndiaga Diagne ma nga France, Paris.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu bu baax. Te nuyu ah.
Lamine nee na tey sawaroo de, lu xew?
Moom toujours samay ginnaaw la nekk, yor yetam rek.
Ah, di dóor rek.
Waaw.
Di gor.
Waaw, xaw naa jagadi nag.
Ah. Waaw, yow bu la dara dal.
Dégg nga, yaa dégg.
Xam nga li muy wax nii moom du yëfu xale moom.
Xam nga ni lii ku ne di ko wax baayam.
Eh, du yoon de.
Baax na.
Tuub ko Lamine, tuubal loolu.
Daa bàyyi ko rek.
Nee ko dew ma fenn.
Daa bàyyi ko rek.
Waaw. Est-ce que du Body Max moo la tax Body Max?
Ah.
Est-ce que du entraînement yi la?
Non, Body Max gëj naa fa de.
Ah, gëj nga fa.
Booba demaguma Canada.
Ah.
Waaw.
Dëgg la.
Booba demaguma Canada de.
Ndeysaan.
Mais maa ngi nuyu suñu sëriñ.
Waaw.
Sëñ Cissé bu sëñ Babacar.
Waaw, mu nga leen ci ginnaaw, maa ngi koy seen, maa ngi koy seen.
Ah, ñëw na.
Waaw, seen naa ko ci kaw, waaw.
Mi ngi ci tribune bi.
Zongale mu bañ. Door tànk.
Kal Kal.
Dara xewagul de.
Takk ci ndigg.
Loolu ci poids léger yi la quoi.
Sukkar bi am na fi.
Waaw.
Fii sukkar bi am na fi.
Waaw.
Waaw, mais ok ah.
Daan na la, waaw, da lay zongale daan la, waaw.
Lii daa Wala ku nu yàcc, ku nu yàcc.
Ñuy ne yesar.
Ñëpp la man.
Dëgg la. Dëgg la.
Am na beneen combat buy daw noonu. Laay la jàppoo ci jàppoo biir.
Ay ca zongale waat. Gis nga ko, waaw, gis nga ni mu ko zongale ba ci kaw.
Ci kaw.
Waaw, mi lii laa nangu.
Non, dafa sonn.
Lii laa nangu.
Xoolal na mu tëddee, mel ni ku tëdd ci lalam.
Waaw, jaaxaan kay. Jaaxaan la def.
Jaaxaan ni lasar.
Waaw. Waaye Monument Ndianda combat baa ngi bëgg a yàgg, moom la ak Modou. Ndeysaan, Modou ngay naak la. Wala du moom, non, dañ niroo. Eh, mais booy bi niroo ak Modou de. Monument Ndianda moo féete ndeyjoor. Monument moo dëkk Ndianda. Ndeysaan. Di nuyu waa Ndianda, di nuyu waa Ngéeñeen. Ndeysaan. Ndena Mbodj des écoutes, ñoo ngi koy nuyu di ko ziar. Amateur bu mag la ndeysaan si campagne bi li.
Ma ngi koy taf.
Eh, Paul Manta la.
Ma ngi koy taf.
Paul Manta la.
Ma ngi koy taf.
Sa waay bañ na, dina ko daan, daan na ko. Paul Manta jaay na ko doole, daan ko.
Waaw.
Paul Manta.
Jël bu rëy la ko daan.
Daan na ko jël bu rëy bu amul benn werante.
Waaw.
Doole doxul jàmm. Xool ko ak a mën a tooñ, xool ko. Tooñ la mën de.
Ndeysaan.
Paul Manta. Waaye beneen combat ngi noonu.
Waaw.
Oli Gëns moo leen woon ginnaaw. Daw nañ jëlante Mohamed. Oli Gëns ak sawaay.
Jël na ko de. Taf na ko de.
Waaw, gis nga lii.
Taf na ko de.
Paul Manta la bi muy daan sawaay. Waaw, daan ko jël bu leer bu amul benn werante.
Ndeysaan.
Waaye Oli Gëns mu nga sa digg géew ba. Njaga Fass ma ngay waajal moom tamit. Njaga Fass ma ngay waajal. Moti wala lan daan jogaat. Oli Gëns.
Waaw, borom ngemb lu ñuul li dafa mel ni moo gën a bëgg combat bi.
Moom mooy Oli Gëns, dafa mën a bëre.
Waaw.
Moom tam daa war a amaat combat père, su ma juumul depuis Prince daan ko ba tey gëj na bëre.
Waaw, moom la Prince daanoon.
Moom la Prince mujjee daan, waaw. Ndeysaan, Oli Gëns bu dali fort. Ngañ seen a ngi noonu si digg géew bi di jaayu. Le jegem jegem ki de jege ñaaw.
Dafa mel ni day waaj a bëre.
Oli Gëns.
Xam nga ngañ seen su amoon entraîneur bu baax.
Waaw.
Ñu waajal ko, du neex a daan ci làmb.
Dëgg la.
Ndax bind bi mu yor, macha Allah.
Waaw.
Dafa nekk raasu mbër.
Kii mooy Njaga Fass.
Waaw.
Écurie Fass bennoo la nekk, mook Ada Fass ñoo bokk écurie.
Ah, ku muy xaar ngañ seen.
Waaw, daa mel ni moom lay xaar de.
Ndeysaan.
Xaw ma nag, en tout cas daal mu ngi si digg géew bi daal. Waaye Ngagne Sène a ngi noonu di daagu wala jegem jegem mbaru Njaareem ak Amet Foul.
Waa
Xëy faaxat, waaw, bëre waay, man lii laa new ci mbër père.
Waaw.
Di def ay initiative.
Moom mooy wër de.
Waaw, ñu xam ne waaw, yaa ngi def effort. Faaxat jogaat Oligans ak sawaay, ñu xam ne yaa ngi def dara, yaa ngi jël ay initiative, yaa ngi def ay effort.
Waaw.
Voilà.
Mu ne moom Oligans moo ëpp lu muy bëre.
Moo ëpp li muy bëre.
Waaw.
Su boobaa nag arbitre buy joxe avertissement dina mën a jox kay bàyyi la, parce que au moins yow yaa ngi jël ay initiative, yaa Mais jàppante rek wéeru wala di buuxante.
ngi jël ay initiative. Waaw.
Taxul ñuy wax bëre.
Waaw, loolu doxul.
Waaw.
Loolu doxul.
Ndeysaan, animation Mbayang Loum.
66 kilos, 82 kilos, quart de finale. Quart de finale, 66 kilos, 82 kilos.
Aca Oligans ba léegi mu ngi ci combat bi waay.
Tànk yi ah. Comme ni koy waxee, tànk yi.
Aca Jacob Baldé ngi noonu si digg géew ba moom tam di xaar.
Quart de finale, 66 kilos.
Quart de finale lañ dugg père si catégorie 66 kilos yi.
Ah.
Oligans sa waay daw na jël la, waaw, Bañ na.
bañ na ko, bañ na. Bañ na.
Oligans ak sa waay da ko bëgg a jaay doole, da ko bëgg a génne. Dina ko daan, daan na ko.
Daan na ko.
Eh, jël ba rëy na père.
Rëy na.
Bot na ko waay.
Ah waaw.
Dafa mën a bëre Oligans.
Même depuis sànq laa ne la moom mooy jël initiative.
Moom aussi li mu xawoon a bàyyi lutte simple daf ko xawoon a handicapé.
Waaw.
Waaw, parce que père fii amul pertement, bu ci daanee da ngay faxaw su dem ñibbi.
Dëgg la.
Waaw, kon faa ngay wàcc. Ndeysaan, daan na ko.
Kon dem na deux demi-finale.
Wala quart de finale poids lourd kay normalement.
Waaw.
66 kilos.
Ñii ñana.
Père Papa Ngane Sokh Sokh mu nga sa digg géew ba de. Eh, mbaru El Hadj Diour borom Cupaan, mbaru ABD Aline Badara Diouf policier, maa ngi lay nuyu di la ziare. Mbaru Ismaïla Sène borom MDD borom Jebel, sama grand frère. Waaye mbaru Tamsir Gueye maire de Dia, moom Papa Ngane Sokh Sokh ma féete ndeyjoor.
Ngañ Seen moo kan la?
Moom la ak Jacob Baldé.
Abdoulaye Ndiaye.
Ngañ Sène.
Abdoulaye Sarr.
Ngañ Sène a ngi noonu.
Aca ci diggu géew.
Ngañ Sène ak père kii muy bërele père nag lamb ji tey nag daa bëri ay gande. Lamb ji dafa bëri ay gande.
Mais bu yàggee Ngañ Seen a man.
Mbër bi de moom xamee wu ma ko moom, wax dëgg fa ne. Eh, Papa Ngane Sokh Sokh, Jacob jëlal tànk ba, Jacob jëlal tànk ba, wóoyle na ko, daan na ko, wër na ko ndombo. Papa Ngane wër na ko ndombo, da koy daan wala? Jacob ak Papa Ngane Sokh Sokh wër ndombo, penalty wu lamb, penalty dina la daan wala? Rëpp na Jacob Baldé. Papa Ngane Sokh Sokh da koy daan wala? Arbitre ña nga ca suuf, Jacob rëpp na. Arbitre lu xew? Dara xewagul. Jacob Baldé, eh, Papa Ngane Sokh Sokh wër ndombo ba dañ na, wër ndombo ba dañ na. Papa Ngane Sokh Sokh, Jëlaat na tànk ba.
Jacob jëlaat na ko. Jëlaat na ko mu
Dafa mën a tànk père, dafa mën a tànk de. Papa Ngane Sokh Sokh, Jacob Baldé Dafa mën a bëre Jacob Baldé.
Mais Jacob il n'est pas démérité. Jacob lii mu def.
Lii laa nangu ci bëre.
Lii la mbër war a def.
Jacob Baldé, Papa Ngane Sokh Sokh.
Waaw, mi ngi bëre ah.
Mu ngi bëre.
Ñu ngi bëre ñoom ñaar. Waaye xam nga Papa Ngane Sokh Sokh.
Waaw.
Ndaanaan lu mel nii.
Dafa mën a tànk de.
Li mu def yëpp ci làmb.
Waaw.
Nga jël tànkam.
Waaw.
Mu dóor la tànk, wër la ndombo.
Wóyale la.
Nga bëre ba génn Taxaw di bëre waa.
Ba génn ca. Waaw, jàmbaar nga.
Wax dëgg Yàlla jàmbaar nga.
Jàmbaar la.
Papa Ngane Sokh Sokh it.
Waaw.
Jàmbaar la.
Kenn du moom.
Xoolal bu ñëwee ci làmb.
Xoolal dóor tànk, xoolal ma lii père, xoolal lii père.
Xoolal lii.
Xoolal ma lii père.
Waaw.
Dafa mën a bëre macha Allah xale bi.
Ña nga ni tekk nag fu mu nekk.
Fii gis nga, waaw.
Kenn ku nekk yaa ngi dem di wuti.
Waaw, yaa ngi wuti, gis nga fii nag père def.